Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziare ñëpp, di leen baalu xaq, baal leen ko, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te man ak wér, ba lim yéene liggéeyal Maama ja Seexul Xaddim mu def ci lu kawe njort te ànd ko ak taalibe yëpp. Di santaat Yàlla bu baax nag mi nu mayoon nu fekk ko daaw, fekk ko ren, Yàlla nañ ko fekk at yu baree baree bari ci dundal gii nga xam ne moom la ñuy dundal Laylatul Xadar, di ko ànd ak waa kër Baay Bàcci Mbeng, di ñaan sunu borom dolli ci moom yërmande te xaare ko Jannatul Firdawsiya, ndax kat liggéey bii moom lañ ko daa àndal ba gisatuñ ko ak njabootam di ci ànd ak nun, muy daayira bii nga xam ne mooy daayira Inna Laaha Maana bu xayra nekk fii, daan ko taxawee di ko ànd ak waa kër Baay Bàcci Mbeng. Ginnaaw tey jii nag Baay Bàcci nekku fi, ñu ngi koy ñaanal sunu borom jéggal njabootam gii fi nekk, mate nañ ko sëkk. Mën naa ne tey lu Baay Bàcci daan def benn, ñu ngi koy def fukk, ci jiital sunu mag ji nga xam ne mooy Serigne Mor Mbeng, toog toogaayam di xalifa Baay Bàcci Mbeng. Wax dëgg Yàlla, waañ wi waa daayira bi ñu ngi fi di liggéey liggéey bu am solo, nga xam ne tey ñoo féete ci wàllum togg petit pois yi. Tey ku gis waañ wi nii xam ni am nañ ci yitte bu baax a baax, tey pas-pas bu rëy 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 nga ciy gis, ndax ay góor a ngi fi, ay jigéen a ngi fi, ay mag a ngi fi, ay ndaw a ngi fi. Kon liggéey bi ñuy liggéey, dañ koy liggéey rek li wajhillaahi taala al karim, di ko liggéey te Yàlla rek tax, ak it kóllëre gi nga xam ne seqoon nañ ko ak sunu Baay Bàcc. Tey boo xoolee tey fii mu ne ñi ngi tiim 20 mën a yu manqué ñaar, di 18 mën a, nga xam ne war nañ koo togg, di ko togg ay petit pois. At mu jot nag noonu lañ koy taxawale ca waañ wa katu bee, ñii ña nga ca misu ya, ñii ñi ngi ci macaroni yi, ñii nekk ci vermicelle yi. Lenn lu ci nekk xeetu togg goo xalaat rek, waa kër gi ñi ngi koy amal ngir di ko dundalee guddik Soxna May gi di Laylatul Xadar. Wax dëgg Yàlla, di ci am mbégte lool, di ñaan sunu borom yàggal fi bu baax a baax a baax Serigne Mor Mbeng mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Baay Bàcci Mbeng.
Bu ngeen paree lépp la ngeen koy jébbale ji sëñ bi wala?
Lépp dañ koy jébbale ji ca jumaa ja. Ki nga xam ne tey moo fi toog toogaayu Soxna May, dañ koy jébbal ci loxob Serigne Mor Mbeng, nga xam ne tey ay camion ñoo fi ñëw, ñu sarse mboolem togg yëpp, amut lenn luñ ci yàq, lépp dañu ko yóbbu jébbal ko, teg ko ci loxoom. Lenn lu ci nekk mu orienté ñu, wax nu na mu ko bëggee ak fa mu ko bëggee, ñu defalee ko ko noonu. Xeetu togg yu ne nag dana fi am, misweeg lépp. Xanaa dañuy profité waale rek di sant ki nga xam ne tey moo ŋànk daayira bi, muy jëwrin Maam Cheikh Gueye, nga xam ni wolof day wax ni peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ya. Nga xam ne jaar daayira bi ginnaaw Yàlla moo ci taxaw, téye ko, sos ko ba tey fii mu toll nii mu toll fa. Kon dañ koy ñaanal moom it sunu borom guddal fanam te wéralee cëram. Liggéey bi daal noonu lañ koy doxale at mu jot, te saa su nekk it dañ ciy gis yokkute, ndax ku gis ni ren jii ni mu demee ak na mu demee woon daaw, xam ni yokkute bu wér a wér a wér am na ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam ba, di sant Serigne Touba, di sant Soxna May, di sant Baye Bàcc, sama sëriñ bu baax ba ma féetale woon caagri bi, boole ñu ci Laylatu Xadar, ñoo njabootam gi yépp. Ñu ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla yóbbu ko ca àjjanay firdawsiya, barke Soxna May. Ndax caagri bi yàgg na lool, 84 lan ko commencé def, mooy année bi kii juddoo. Waaw, 84 lan ko commencé def, 84 ak léegi mi ngi bëgg a ami fan. Yokku na ba ay mbana yokku ci ay téeméeri mbana, ndax Laylatu Xadar gii bu masaa ñëw, soxna si damay woo ne ma ñëwal wayalal ma kun naan Alaaji Tàndi nee may jox meew. Sama boroom kër bu ba ca àjjana, ca pëstéefam ba, ca njàmbaaram ga, ca bëgg sëñ Tuubaam ga, ne bu la Alaaji Tàndi ne joxati meew, neel soxna si maa lay jox meew. Di ma jox meew, ñu di ko wayal ay barigo, ànd ko njaboot gépp di ko yóbbu, di fa fanaan ba bët set. Soxna si di ko laaj par 10 siwo, di ko laaj par 20 siwo, di ko laaj par 30 siwo, ba ni bëgg a ba xëdd di bëgg a jot, mu ne daa am sëti sëñ Tuubaa yu mu bëgg a jox 40 siwo. Sama boroom kër ba konte ko matut, mu tuur ay xéewal. Waa Hizbut Tarqiyyah ne ko sëñ bi lan la? Mu ne leen soxna si damaa laaj 40 siwo te matut. Mu ne ko bari ko bee caagri la def, jël ko. Xam nga kon Yàlla fay na ko pëstéefam ba ak yéeneem ba. Ñu dugg ci bitig yi ci guddi gi di yee borom bitig yi jëndi siwo. Kon lii liggéey bu Yàlla nangu la.
Ndax ñam yii dañ koy séddale kër sëñ Fallou ba am na at moo xam ne sëñ Saliou Mbacke dana soxna Bali yëg naa ne ba berndey Laylatu Xadar dugg na ci sama kër gi. Kon nag man ñoo ngi ñaan Yàlla def ko ay téeméeri at ba suñuy sët di ko def, sunu doom jéeg sama taaw bii sëñ Mor mii ak seexu naa rakkam ak ay rakk yi ci topp ak dëkkandoo yeeg jarbaat yeeg mbokk yi, Yàlla xéewale leen. Waaw, ndax fi mu ne daanaka yëf yi danoo laa tiim rek. Waaw, li ci war a dem yépp def nañ ko ci, ndax ca loo xam ne daa nekkoon ay barigo mu dem ba ay téeméeri mën a di ci yokk, loolu yokk la. Waaw, kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, xam ne lii moom yokku na suñ liggéey bi moom Yàlla nangu na ko, soxna May nangu na ko.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am mbégte bu baax a baax ci bis bi nga xamante ne mooy bis bu màgg, mooy bisu Laylatul Xadar. Ñu baaxoo ko amal nag, ànd koog daayira Mafatihul Bichri soppe Soxna Daba Mbàkke fii ci Touba. Ñu ngi siyaare bu baax a baax mboolem ñun bokkal ahlu kafe gi, ndax yaakaar naa suñ tuddee sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Fallou, sëñ Alaaji, sëñ Saliou, ñu ñëpp ñëpp a ngi ci biir. Ndax soo ba léegi yaakaar naa bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci bu duñ ma tey sax, ndax une semaine ñu ngi koy waaj booba léegi ñu ne ci wàccaay ba bis ni tey. Ñi naan suñu borom defal ñu si tawfeex ba lépp loo xam te am nañ ko yéene liggéeyal sëriñ bi ñu kawe loo ñu am lu kawe njort, ndax ñu ngi ci diggante mbana yi kafe ñaata mbana mooy doy, waaye ñu ngi ci bëgg a xam incha allah mbooloo mi loo fi mën di ñëw rek incha allah dana xam ñaata mbana la ñuy tàngal, te incha allah ñu ngi ci booba léegi sooba. Waaw, am na yokkute bu baax a baax, ndax li naan liggéey bi sëñ bi amul tànk ginnaaw, ndax daaw yaakaar naa li fi ñëw ren ñëw foon daaw. Kon nag bin xoolaatee ba tey ren ñëwaat am lu yokkaat ci ñun, ay góorgóorlu war a doon ci ñun, waaye warut doon ak yaafus ci ñun. Moo tax yaa saa su ne rek ñu ngi ci gis ak yokkute, ndax ren daaw benn mbana leen soo tuut, waaye tey am na ñaari mbana ak lu teg, te bëgg nañ ko gën a yokk incha allah. Waaw, ñoon ci kër gi la bokk, ndax kii sëñ Cheikh Ndiaye la tudd te jëwriñ la ci biir ahlu café, te yor na responsable ci biir daara ji, ndax jàmbaar la. Sëñ Saliou waxi nopp ak gars yi ma àndal yëpp ay membre lañ yoo xam te ni ay góor yàlla lañ yoo xam te ni jàmbaar lañ ci biir daara ji. Ñoom nag leen àndal liggéey bi nga xam te ni liggéey bi moom buñ ko xasee teg suñu loxo soxlatuñ dara lu dul mu mat, te saa su ne ñu ngi ci bëgg nañ fas yéene incha allah lépp dina mat incha allah sooba Yàlla.
Waaw, Madoune Thioune laa tudd, doomi sëñ Naar, di jëwriñ ñi sëñ Modou ñuy toog di sëriñ xalifa sëñ Naar. Ñu ngi sant nag bu baax, di ñaanal sëñ Mor suñu xalifa bi fi nekk, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak sëñ Moustapha Thioune ak kilifa yi fi nekk yëpp. Di ñaanal suñu jëwriñ sëñ Mbaye Mbeng muy jëwriñ kër gi, ak sëñ Mor Mbeng mi toog, ak maam Thiat Ñang mi ak Masamba bokk ci jëwriñ yi. Ñu ngi leen di nuyu ñëpp daal, di am ak cant nag bu baax, ndax suñu jàmbaar ju mag ja sëñ Bàcc Mbeng, yàlla na ko Yàlla xaraajana, moo tàmbali lii seqoon ko soxna Maymuna moom Serigne Touba, di ci liggéey liggéey bu rafet ci kanamu soxna May, te am ci loo xam ne lu bari ñun ñii noo ko doon ànd ak moom booba nu doon tuut tànk yi. Kon dañuy sant Yàlla nag bu ñu toogee ba sëñ Mor mii di taawam ak Masamba ak sëñ Cheikhouna xale yi awunu ci liggéey bi, suñu xol day sedd, suñu xel dal. Ñaanal ko nag suñu borom gën koo dolli leen ay xéewal, dolli leen sutura, dolli leen teraanga. Waaye bàyyi bàcc ñun ñuy askanu njabootu Cheikh Mor Thioune gépp kenn mënu koo fay, xanaa ñaanal ko, ndax liggéey bu toll nii mu am ci kër Serigne Touba soxna May, ànd ko soxna si ak soxna Baali, ànd ko sëñ Modou Mahfous, ànd mu rafet ba ak sëñ Cheikh Abdou Gaynde Fatma, ba ci njabootu soxna May gépp, di ànd bu dugal ci nag bokk yëpp, ñëpp di ci tab bi, ñi ci réew mi ak bitim réew. Kon dañuy ñaan jërëjëf Serigne Touba, barkeb Serigne Mbacke Madina, barkeb sëñ Thiar ak sëñ Mut Thioune ak maam Cheikh Mor Thioune foofee mu tëdd, Yàlla doon travail bi sedd moom ñoo fa nekkal jëm barke borom Touba. Njaboot gi mu fi bàyyi itam Yàlla ci Yàlla teg loxo, te Yàlla gën leen a dooleel, gën leen a dëgëral, yokk seen sutura, yokk seen i xéewal, ba luñ ci def rek mu gën a jàppandi ci ñoom, ñu ci biir réew mi ak ñu ci bitim réew ak fu waay mën a nekk. Sëñ Mbay mii seen jëwriñ itam seen borom yàggal ko ci seen kanam, ngeen yàgg ànd liggéey bi ci barkeb Serigne Touba.
Sëñ bi, tey ñu gis ne yéen a ngi def liggéey bu am solo jëmale ko ci Laylatul Qadr bi, cosaan li ak itam ndoorte li, ndax am na ay yokkute bu baax?
Waaw, yokk na bu wér, ndax korog ci réunion bi rek ni ko soxna Awa Gueye waxee, biñ ko njëkkee def bàcc di ko def di ko soxna si ana boo xam bis boo xam ne booba sama baay Ibrahima Thioune moo fi nekk, sañ sëñ naar ñoo nekk ci wanaawu soxna May, soxna si di fett si di ko laaj ay siwo Ba siwo yi jeex, soxna si daa bëggoon 40 siwo. Koroog siwo yooyee bàcc daa mu far génn tuul ay xéewal, dajeeg waa Hizbut Tarqiyyah, ñu jox ko ko ni ko soxna Awa Gueye leerale woon. Ñu defaat mu defar ba soxna si am 40 siwo. Daan na ko ne damaa bëgg soxna si nga ñaanal ba muy am ba muy doon 1000 siwo. Soxna si ne ko loo ci fas rek da nga ko ci def. Léegi nag foofa weesu na ko, te xéewal yi yemul ci kër soxna May rek, dañuy yóbbu kër soxna May, yóbbu kër sëñ Modou Mahfous, yóbbu kër sëñ Fallou, yóbbu ci barab soxna May. Kon yaatal na ko, yóbbu ci jumaa ja. Ba mu fi jógee itam ba tey yàlla def na daaw lañ daaw dañoo dugalaat ak ñaanam ci biir Laylatul Qadr, ndax moom léppam lay, ndax ku dem ba am doom tudde ko Laylatul Qadr. Soxna May loolu laan wax ku musaan ñu daan man day ma sàmba yéem na ma, ndax doomam ji Laylatul Qadr la ko tuddee, Laylatul la ko tuddee. Xam nga loolu kon moom nekk na loo xam ne moom fa la bëgg mën a yem, fa la Pastef it mën a yem. Kon nag ñu xam ne nag yokk gi moom am na. Léegi ñoom ñii sos nañ ci, dañ ci boole daayira bi bu ñu liggéeyee ba noppi guddi gi dañuy fanaane jàngal xuraan, jàng xasida di kuréel ba bët set. Loolu ñoom sof nañ ko ci, kon bis bi yokk na bu baax a baax. Xéwal yi na mu ko daan defee yokk nañ ko ñoom tam, te kanam it lay jëm. Day ñaan rek ñoom ñi ko yor suñu borom dooleel leen yokk xéwal yi bu baax ba fan ko bëgg a yóbbu rek ñu yóbbu ko fa te ànd ko ak ñoom. Barke Serigne Touba, barke Serigne Mbacke Madina.
Su fekkoon ne am na kàddu yoo xam ne dañu ko baaxee ci kilifa gi nga xam ne moo dooroon bi ci li nga xam ne amoon na ko ci soxna si, ak itam taxawaay bi nga xam ne am na ko ci yoon.
Waaw, kàddu yi lu leer la, ndax sëñ Sidim sëñ Abdou Lahat dafa ànd ak sunu mag Bàcc Mbay ca Njaaréem ñëw siyaare soxna May mu sëñ Touba. Ñu ngi ko siyaaree daal ne ko sëñ Sidi daal ne soxna May dama ànd ak Masamba moo xam ne menn Masamba melul ni ci yoonu murit. Soxna May mu sëñ Touba ne ko tuubal loolu, mu ne ko Mbàkke tuub naa ko. Mu ne ko Masamba Mbeng miir sama moom Masamba du mel fii ak fan jëm. Loolu soxna May mu sëñ Touba moo ko seere. Te it ba nu ànd nan ba taay dem soxna si ànd boo xam ne wax naa ko keroog ci réunion bi, boo xam ne dafa ñëw soxna si jox ko dugub mu jël ci tuuti gàntal. Soxna si woo war ko ne ko jëlal ci dugub bi ndax sëñ Tuubaa ngay liggéeyal te mu laay liggéeyal da nga ko tam xam sa mbaar ba nga xam ne nii moom la soxna May jëkk a yor, muy yóbbu ndogu yi ci di ko jëlee ci Hizbut Tarqiyyah di ko yóbbu kër Sëriñ Saaliw. Bàcc moom moo fàggoon mbaar boobee, man maa ko jëlaloon ca France Carcassonne, muy doon xaalis ma jënd ko, nun waa daayira ba dugal ko, mu génne ko jox ko soxna soxna si da ko ne bugguma ñaan gouvernement bi dara, comme yéen daay taalibe yéen a ko jënd génne leen ko. Loolu yëmu ca ba mu liggéeyee ko soxna si ba noppi, am bâtiment yi fa nekk, soxna si daal ne ko damaa bëgg nga ñu meublé ko salon bi. Pablo ma ca Paris moo ko doon jënd, ñu doon coordonné ak moom ak sëñ bàcc. Maanaam moom léppam da ko jeexal ci Serigne Touba Massamba, léppam da ko jeexal ci suñu maam Cheikh Mor Thioune mi nga xam ne ni moom la ñun ñëpp yaakaar, muy suñu maam ak sëñ Caat borom kër gi. Kër gi nu ne tey bi fii sëñ Caat di nekk kenn nekk fi woon, moom dafa gàddaay woon Mbàkke na waajuram defoon ñëw fii dëkk seeg Serigne Caat. Boobu fi kenn ñëw fi, sëñ bi fi ne woon te boobu ab sëngal la fi nekkoon. Kon xam nga ne yokk am na, mu moom laxasaayu ñëw ànd ak moom ba lii mu samp fi lii, samp lii lépp. Kon moom nun dañuy def rek xanaa di ko ñaanal yàlla sunu borom may ko tëraay bi set, waaye lim ñu sampal fii, lim ñu fi jëmbatal, fi mu xaal yoon wi mu ñu xaalal ak fi mu teg, ñun mënuñu koo fay, xanaa ñaanal ko rek sunu borom may ko tëraay bi set, njaboot gi mu am nag yàlla def ci ñoom barke. Soxna Awa Gueye itam mi nga xam ne moo yore caagri bi, ànd ko soxna Picc ak soxna Badiane Lama ak soxna Naar, ñoom ñu fi ne kilifa yi fi nekk yëpp, ñaanal soxna yi taxawaay bi ñu ci am ak soxna Astou Thioune, waaw ak soxna Astou Thioune, yàlla defal leen xéewal ba ñoom it liggéey bi ni ñu ko téyee fu ñu ko bëgg a yóbbu rek ñu yóbbu ko fa, ñu ànd ko ak ñoom barkeb Serigne Touba. Waaye wax dëgg yàlla yokk na moom yokk gu wér a wér a wér, te loolu seere la ci soxna su Gaawaan moom tàmbalee woon ak soxna May, ndax bàcc dafa boole soxna su Gaawaan ak soxna May te ñoom ñaar ñëpp gërëm nañ ko. Waaw, am na ngërëm itam kër Cheikh Mor Thioune gii, ku fi mës a doon xalifa Cheikh Mor Thioune liggéeyal ne la liggéey boo xam ne nii def, ndax li ci gën a seere maam Omar mi fi nga xam ne moo fi mujjee doon Cheikh Mor Thioune, tuddoomu Cheikh Mor Thioune, dafay ñëw di war a dem Kaolack, ne ko di ko tàggu, ne ko maa ngi dem gaaraas, mu ne ko mu daan ne moom daal yaramam mayu ko sa xalifa Cheikh Mor Thioune di wuti jëlee oto ci gaaraas ba tam yor oto daal di yëkkati marché ba jox ko addee Sëñ Tuubaa. Kon moom daal di jëlaat 4x4 bi nga xam ne ñoom sëñ Mor ñu ay doomam ñoo ko jëndaloon, jëlaat 4x4 bu dugal ko ci jumaa ja, joxaat nañ ko fi bee Màkka, mu jëlaat ko dugal ko ci mbaar ma te Tuubaa ci neen. Kon moom léppam da ko jeexal Sëñ Tuubaa, xanaa dañ koy ñaanal rek, ñaanal njaboot ko. Waaw, loolu daal mooy li ñu ci xam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax. Kii di àddoo ci yéen mi ngi sëñ bi, kii di àddu ci micro bi mi ngi tudd Bàcc Mbeng mu ndaw ndongal cuuneen. Ñu ngi ziyaare kin feggool muy Sëriñ Serigne Modou moom Serigne Naar, xalifa maam Serigne Naar, Serigne Naar Thioune, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Di ziyaare bu baax suñu jëwriñ ji nga xamante ne ni moom la ñu booleel ci mbooleem fànn boo xamante ni ñu ngi ciy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek, moom mooy ci suñu jëwriñ, muy Serigne Modou Thioune mi nga xamante ni moo wàcce léegi ay kàddoom. Ñun ne ci domaine bi nga xamante ni ci lañ jëm rek, comme noonu mu ñu joxee ndigal rek, bala ñuy wax dara ñu ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Mamor mi nga xam mooy xalifa kër gi, muy Cuuneen maam Cheikh Mor Thioune, suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, ak njabootu maam Cheikh Mor Thioune gi yëpp. Di tub bu baax kàddu yi nga xamante ne ni jot nañ ci. Di sant bu baax suñu jëwriñ yi ànd liggéey bi, muy Serigne Mor Mbeng moom Baye Bàcc Mbeng ak Serigne Cheikhouna ak mbooleem fu fi waay nit nekk rek te ñëw ci biir liggéey bi rek, ñoo ngi lay ziyaare te di la ñaanal suñu borom defal la yiw, defal la yiwu yaatu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di wax ne ñi ngi jëm ñun ci côté bi nga xam si ni mooy côté bernde yi rek, ndax gis ngeen liggéey bi ni nga xam si ni moom lañ ko tënkee ba yéen fenn fu ci ne dem ngeen fa, ñu ànd ko yéen, ngeen dem fa xool la nga xam si ni moom la liggéey bi demee. Nga xam si ni mbooleem xeeti togg yi fenn fu ci ne am na foo xam si ni fa lañ koy defee. Ñooña tamit nekk fa ay jëwriñ, doon ay jëwriñ yoo xam ne jàmbaar lan, dem ba léegi ñu nekk ci liggéey bi ànd ko ak ñoom. Kon ñooñu sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal. Di wax ne bi ngeen demee ci côté togg yi, gis ngeen ne waa Petit Pois yi ñu ngi nekk kër Sëñ Omar Diop, di ziyaare njaboot Sëñ Omar gi yëpp tamit ci yaatal gi nga xam si ne may nañ nu ko ba foofa ñu ñu koy yaatalal waxtu wuñ ko soxlaa ñu ibbil nu ko. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ci sant bu baax. Di wax ne foofa lan def petit pois yi, ban demee ba xool ko jëwriñ maam Cheikh ina laa maanaam moo fa nekk. Yàlla dogal na ne tàll nañ fa 20 mbana yoo xam si ni nii petit pois lan ko def. Bi ñëwee fii nga xam si ni mooy ci mbedd mi, xam si ni mi ngi diggante kër ñangeen ba ci jàpp ci garab gi. Wax dëgg Yàlla nga xam ne macaroni yi lan fay def. Soxna Picc jiite ko ak soxna Seynabu nga xam si ni moom mbooleem suñ soxna yi yëpp moo leen jiite. Ñoom ñoo yor foofu nga xam ne taal nañ fa 20 mbana yi macaroni ñoom tamit. Su fekkee ne ci côté mbaxal mi la tamit taal nañ fa 10 mbana yoo xam si ne nii mbaxal la. Mbana yi tamit sëñ Mamadou Lamine Mbeng ak ay waa këram ñoom ñoo ko jiite. Ñoom it ña nga ca mbedd ma. Buñ dugg see ci biir kër gi, doom yi nga xam si ne ñun ak ñoom ñoo bokk suñu waajur Baay Bàcc Mbeng, di ko ñaanal suñu borom dolli ko yërmande ak leer. Ñoom ñoo féete ci biir kër gi nga xam ne mboolem luy wàllu tufe ñoom ñoo ko yor ci biir kër gi, ñoo koy toppatoo. Te it dara waralu ko lu liggéey soxna si nga xam si ni moom Baay Bàcc ñu booleeg moom rek. Kon ñu ne ko dand rek nga xam si ni lam diggoon suñ kilifa ga rek, loolu moom rafet nañ jort ci ne incha allahu rabbi dinañ ko am. Di tamit bu ngeen ñëwee ci ginnaaw xam si ni ñoom ñoo yor wàllum collation bi, luy sedd ak luy tàng ak mboolem yi nga xam si ni moom la ñu def ci ndogu yi, ñoom ñoo ko yor. Ñu ngi fii ci ginnaaw nga xam si ni ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Gone yoo xam ci daara ji leen jàngi alxuraan ba mokkal, ñoom ñëpp ku ci ne ñibbi seen kër, teewul bu bis bi ñëwee dañuy dagg seen yitte ñëw indi seen addi, indaale seen coono, ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Suñ duggee ci biir kër gi, beneen partie bi nga xam si ne nii ñoom cagri lañuy defar, soxna Awa Gueye jiite ko ak Serigne Fallou doomam. Xam si ni ñoom it liggéey bi foofu la doore ni ko Serigne bi waxee rek, ndax ku daan yóbbu ñetti mbana yi, ñetti sooy cagri wala juróomi sooy cagri, nga dem ban lay laaj 40 sooy cagri, ñu ciy def ay fi mu nekk nii taxawaayu cagri yi mi ngi toon ci juróom benn bërigoy cagri yoo xam si ni yooyu sotti na ba noppi. Kon loolu moom mënatunoo tënk ne si bërigo mu ne nangami soo la def fi ne, daanaka buñ ko xaymaa dana dem ci ay 2000 sooy cagri. Kon loolu nga xam si ne nii moo dooroon liggéey bi. Comme ci liggéey bi ci cagri lañ ko doore woon, dem ba tey ñu fiy defar ay nag, di fi defar ay gàtt, di fi defar ay ginaar. Kon loolu moom yokkute am na bu wér a wér a wér, ba kenn ku ci ne xam na ne kon la ko soxna si diggoon, Yàlla dimbali nu ci ba ñun de ñi ngi tàmbalee gis loola te demagun fa mu jëm. Ndax waxoon na ko ne ko danaa ànd ak yow fii, bu ëllëgee tamit lu ma Sëñ Tuubaa jox dinaa ko bokk ak yow. Loolu nag doy na sëkk. Loolu nag ñun loolu kese doy nañu. Ba mu ko ko waxee tamit moom daa delloowaat ngor ga, delloowaat bëgg ga, ne ko kon Mbàkke bu ko yemale ci man rek, damaa bëgg nga defal ko ko man ak samay mbokk ak ku ma xam. Kon nag loolu nag yaatal na. Kon nag ñëpp ñu ngi ci biir. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, da wax ne taxawaay boobu daal la liggéey bi am. Daayira yi nag moom fu ne nit jóge na fa, mbokk yi tamit fu ne nit jóge na fa. Ndax bu nee Laylatul Qadr rek, bërki démb ba léegi fu ne nit jóge na fa ñëw indi sa àddiya, mooy ni ñe ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew mi. Fu fu waay nekk rek sa àddiya indi ko. Mbokk yi tamit fu fu waay ne la nga am indi ko ko, ñu ànd ak yow liggéey bi. Ndax ñun ñii fi nekk di taxaw liggéey bi ci ndigalu Serigne Mor kat, ñoom ñi ko daan def daa mel ne bi fi Baye Bàcc jógee leen gën a rakkaaju jëf ji. Ndax ku ci ne xam nga ne Taxawaay ba ci Baay Bàcc daan def, ndaw ñi kat taxaw nan taxawaay bu gën a fawxa taxawaay boobu. Donte moom taxawaay ba mu ci daan def nag mënagun ko, wante nag fas nañ yéene fépp foo xamee teg na fa tànkam, ñu fas yéenee teg suñ tànk foofa. Kon daal loolu la ñuy ñaan, ñu ngi koy ñaan di ko ñaanal mbooleem jullit bu fi ñëw. Yàlla na leen suñu borom defal aw yiw, defal leen ay xéewal ci barkeb Sëñ Tuubaa, ba lépp lu ci waay joxe daal yàlla na ko yàlla ful ci barkeb Soxna May, fulal la ko ba lépp loo ci bëgg a am rek yàlla may la ko ci barke alxuraanu karim mi ni liggéey. Di leen sant bu baax tamit, di comme ni ko sëriñ bi diglee léegi, Baye Mortala nga xam se ne nii at mu jot mu ànd ko ñun liggéey bi, ndax ma nga tëdd, ñi ngi sàkku ci sëriñ sami ñu defalal na ko ñaan, suñ borom yëkkati ko te bañ a tëral kenn, sàmm njaboot gi. Ndaxte wax dëgg yàlla bi ñu ko woowee wax ko lii, lu jiitu lii sax koor ga la tàmbalee, mooy màggal ngay def ci koor ga. Xamee lam doon def, annonce ba mu doon def moo ko defal boppam, dafa mu tëdd la tëdd. Tey bi ñu ko waxee loolu tamit, annonce bii nga xam si nit ñi moo ko defaat ci bis bi, moo ko defal boppam te fa mu tëdd la tëdd. Kon ñi ngi ñaan sëriñ si ngeen ñaan na ko suñu borom yëkkati ko te bañ a tëral kenn ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Di sant jarbaatam yeeg doomam yi mu ñu booleel, wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen ñaan suñu borom yokk leen dem ba yéen fi seen waajur yi nekk ngeen nekk foofa, baa ngeen nekk fu raw loola. Ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa moom nii rek la, te Baay Mortala koo xam daa yàgg ak kër Seex Mor Thioune, ndax ba mu nekk njaareem daan def émission waxtaani mag ñi, saa su ne waxtaanu Cheikh Mor Thioune la daan jiital, moom la daan tijjee, moom la daan tëjee. Kon loolu moom ñu ngi koy sant bu baax, di leen sant yéen dem ba fii suñu waajur bàyyi ñu nekk fa, yéen ngeen dem ba mu bàyyi leen fa tam yàgg ànd ak yéen lool ba ngeen dëgër ba dem munta ñàkk, waaye nag na fekk ngeen dëgër ba am seen yëfi bopp te ngeen ànd ko ak moom ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi jégalu ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp ànd nañ ci liggéey bi ak bokk taalibe bi yëpp. Fa mu ko doon lem ci bëggoon daal, wax dëgg yàlla suñu borom defal na ko raw, ndax moom yitteem yëpp moo doon laytu xadar gi, lu mu am ca la koy dugal, lu mu am ca la koy def. Daana lépp di ko dugal sax ci bis bi, daana leble naan la soxlu ma nga fay ma ko loolu bisib laytu xadar. Daana mbay ma ba mbay ma jeex, mu bay mu jël mbay mépp leble ko ne leen bu leen ma ko fay loolu bisib laytu xadar. Kon nag moom yitteem yëpp moo doon laytu xadar. Loolu nag soxna May moo ko joxoon cër boo xam ne nii ci soxna May la jógee ak ci ba ci soxna Bali ba ci Sëñ Modou Mahfous, mu renouvelé ko, gën a yëkkati, yokkaat confiance bi, yokkaat liggéey bi. Moo waral tey jii la mu bëggoon daal suñu borom defal na ko. Kon yàlla na ko yàlla dool ay leer, te ñun ñi fi des yàlla bàyyi ñu fi ñu yàgg fi lool ànd ak wér ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ni ko Sëñ Tuubaa bëggee. Sëñ Muntaxa mi fi nekk yàlla yàggal ko fi te wéral ko, ni mu ko waxee rek ñu ànd di liggéey moom ba faaw rek, ba ni ko Sëñ Tuubaa bëggee ñu di ko defee noonu ci barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Liggéey bi daal gis ngeen ko, mooy caagri yi ak tufe yi ñuy defar ak michu yi nga xam ne war naa dem ci kër Sëñ Modou Mahfous ak kër Soxna May ak lii war a jëm ci penc ma, ak liggéey bi daal moo nekk nii, gis ngeen ko, image yëpp gis ngeen ko, njaboot gépp nag ak bokk taalib yëpp ñu ngi ci moom, wax dëgg yàlla. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.